Leer na nañ ñu déglu sëriñ bi ne nañu yëkkati kàddu gi jox ko rakkam ju tedd ji, Sëriñ Bachir Mbacké Cheikh Abdou Khadir. Sëñ bi, sama yaram wi daw na lool. Yow rekk la Sëriñ Abdou Khadir waxoon ba muy dem Makka ni nañ ma bàyyi ak Ahmadou Lamine, buñ ma bàyyee ak moom ak maamam danaa dem ci jàmm, danaa ñëw ci jàmm, nañ ma bàyyee ak moom. Moo tax tey ñëpp ñu ngi ni toog, bàyyi nañ la ak Cheikh Modou Bachir. Yaa ko yilif ci fànn yu ne, yaay Serigne Fallou, yaay Cheikh Abdoul Khadir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalal sunu kilifa gu tedd gii di Serigne Touba, Serigne Mouhamadul Amin Baara Mbacké, mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf, noo ngi leen di nuyu ñi ci daje ñëpp, di tàmbalee ci nuyoo bi doomam ji, rakkam ji, di taalibeem, di wëllëreem, di léppam, di Serigne Modou Kara Mbacké, mi nga xam ne mi ngi ñëw jóge Darou Mouhty, ànd ak Serigne Bassirou Abdoul Khoudous ak Serigne Abdou Mbacké, doomu Serigne Cheikh Khady, ak Serigne Aliou Mbacké mu Serigne Cheikh, mi nga xam ne ku ne xam ne diggam ak moom ak mboolem taalibe yi ñu àndal yépp. Kàddu gi nag, Serigne bi daa wax kàddu yi cant la ak ngërëm yoo xam ne da koo jëmale ci Serigne Modou Kara Mbacké mii, ndax yaakaar naa li Serigne Bassirou wax léegi rek kenn mënu ca dolli wax dara. Cheikh Ibrahima Fati muy siyaar ji Serigne Touba, yaakaar naa loolu li ñuy wax at-taarixu yu'iidu nafsahu la, ndax Cheikh Ibrahima Fati ku na xam ne ab cëram ci Serigne Touba, ndax ba ca jëkk mooy Serigne Touba bi mu fi bàyyi ko di dem ci liggéeyam bu tedd boobee, moom la battale woon yoonu murit, battale ko njaboot gi. Yaakaar naa loolu doone sëkk ab cër. Kon moom muy jëwriñ Serigne Touba, loolu Serigne Bass junj léegi ci salaamun ala nuuhin fil aalamiin itam, loolu mooy alfulkul masxuun, ndax Serigne Touba bi mu fi bàyyi ko dem ci liggéeyam bu tedd ba, loolu mooy alfulkul masxuun. Moo tax mu dëppook salaamun ala nuuhin jooju Serigne bi si wax. Alfulkul masxuun nag, boo ko déggee, mooy yoonu murit, mooy loo xam ne Serigne Touba mooy gaal guñ sarse duy ko ba mu fees ba nga xam ne puso sax xajatu ja. Loolu mooy alfulkul masxuun, noonu la Serigne Touba fàggoo yoon wi. Kon Cheikh Ibrahima Fati, ku ne xam ne ab cëram ci Serigne Touba, am na leetar yu bari yoo xam ne ku ca dellu jàng ko gis ko dañ ca xam lu bari. Bokk na ca la ko Serigne Touba waxoon ne ko yaay sama loxol lay joor, loolu yaakaar naa doon sëkk. Ak Cheikh Ibrahima Fati allazi lam yufaariqni fi shighrihi wala fi kibarihi, yow yaay ki nga xam ne mosoo tàggale ko man ci sag ndaw ak sag mag. Moom rek la Serigne Touba waxoon ne ko suñ borom araamal na ma ci yow ma ne ci dëkk nga ne ci dëkk te fanaanoo ci sama biir kër. Cër boobu ko Serigne Touba joxoon nag, cër boobu rek la leen Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké jox, ndax Serigne bi moom Yàlla dafa dogal yoonu murid lépp li ci kanamam mu xam lépp, mu am firnde yu bari yoo xam ne daa jaar ci moom. Bokk na ci màggalu Daaru Muxti gii ñuy def ren, ñuy def fi mu toll nii, ba ko Cheikh Mouhamadou Fadil di santaane, sëriñ bi la ci yoon yoon. Kon moom yaakaar naa dara lu ko ump ci yoon wi amul. Kon nag bu ngeen gisee mu jox leen cër bii, jàppe leen nii Cheikh Ibrahima Fati rek lay xool ci yéen, ndax moo jëm Serigne Touba. Kon nag mi ngi lay sant bu baax ci lii nga xam ne def nga ko, muy dajale sa mboolem ñi nga xam ne am nga leen ak mboolem say taalibe ñëw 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 ci moom ngir siyaare si. Kon loola la ca Serigne Touba faggoon rek wax ne inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Kon na la woon sa siyaare bi képp koo xam ne teew nga cee tàggoo nga ak bakkaar yi àdduna ak alaaxira. Kon nag loolu nag ci daraje sëriñ bi tax ma wax ko, ndax mooy jëmmi Serigne Touba. Te la Serigne Ndiaye gi de waxoon Cheikh Mouhamadou Fadil rek, wal wajhu maahil ghumami, sëriñ bi loolu mi ngi ci jëmmam. Képp xar kanam la boo xam ne ku jàkkaarloo moom rek da nga tàggoo njàqare bu faw. Te nettali woon naa ci màggal gi keroog ne Cheikh Ibrahima Fati dafa am taalibe bu mos a wérdi ñëw ci moom di ko ko jàmbat.
Mu war a ko wutal aw fas, boo demee nga yut ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, booba mooy jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf. Ne ko boo demee nga jox ko ko te tàllal say loxo mu ñaanal la, ndax képp koo xam ne nekkal nga fi Serigne Touba kat suñ borom dal la rus. Kon nag yaakaar naa loolu moo ne ci sëriñ bi tey. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi lay gërëm di la sant bu baax ci pësteef bi nga xam ne am nga ko Serigne Touba, ndax yaakaar naa loolu mooy sa turu ñaareel. Ku bëgg Serigne Touba nga. Bëgg Serigne Touba nag yaakaar naa doy na sëkk, ndax Serigne Touba kat mos taa wax ne Cheikh Ibra Fall mii kat jiitoo leen ci man dara lu may ak bëgg. Kon ak bëgg dara lu ko gën a for amut. Boo delloo ci Serigne Touba bi muy wax nan la al muridu saadix war a mel, dafa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad. La ca jëkk mooy nga bëgg sab sëriñ. Yow na kon yaakaar naa bëgg gi nga bëgg Serigne Touba dana la yóbbaale lépp. Kon nag loolu cër la boo xam ne doonul lu tuuti. Kon nag sëriñ bi mel ne mi ngi la ci sant te di la xamal ne nga yëg ne yëg na ko bu baax. Kon nag bay boo sam xel dal te sa yaakaar gën a dëgër, te xam ne ku bëgg Serigne Touba ba ñëpp di la dàkkante la ku bëgg Serigne Touba, kooku man yaakaar naa gisatuma ci bu sikk. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm di dolli taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal, ndax Serigne Touba danaa wax ne bépp jataay boo xam ne nee nañ fa bu jógee fa te waxtaan fa seen borom, boobu jataay bi perte la. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali lenn ndénkaan ne Serigne Touba boo xam ne waxoon na ko. Dafa waxoon ne li mat a def ak li matul a def ak li ëpp def. Mu ne li mat a def mooy jaamu yàlla, ndax moo lay may àjjana di la musal ci sawara. Li matul a def nag mooy fo, ndax du la may dara, du la musal ci dara. Li ëpp def nag moom bu ko sa xel sa xalaat mooy def lu naqar yàlla. Kon nag lii ngeen def nag at-tahaddus bi ni'ma la, mooy sant. Loolu la ci Serigne Modou Kara julu, mooy sant xéewal li nga xam ne wóor na ko ne Serigne Touba defal na ko ko. Moo tax mu ñëw ci kanamu Serigne bu tedd bii ngir firndeel loola ak jaayantewaat ak Serigne bi ak yégal ko ne li ma Serigne Touba defal yëg naa ko. Cant nag daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg. Kon nag li nga xam ne suñ borom diggée na ko ci jaamu bu ko sant, yëg ne suñ borom defal na ko xéewal ba mu di ko sant, yàlla na ko suñ borom defal. Ndax i'malu ala daawuda shukran, suñ borom daa wax ne ak cant bu mu doon loo xam ne danga koy wax rek ñëpp di ko dégg, waaye na doon looy jëfe ñi di ko gis. Kon nag sëriñ bi mi ngi lay sant di la gërëm, di ñaan nag ci barkeem nag, noo ñaan ci barkeem nag képp koo xam ne àndoon nga ak sëriñ bi ngir siyaare ko, suñ borom defal la jàmm, defal la tawféex, yitte yitte joo fi àndaale woon suñ borom saafara ko, jàng joo fi waaye àndaale woon suñ borom saafara ko. Wóor na ma ne képp koo xam ne seetal nga soxal taataan ko te fas fàgg ko, boo ubbee suñu borom daal la ko ci defal. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbooloo mi ñu tàllal sëñ bi, sarak jee xolam sedd na. Cheikh Abdoul Samad, sarak yëpp seen xol sedd na. Mbakke, yàlla na nga fi yàgg te wér. Cheikh Mamadou Lamine Bara, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Ginnaaw kàddu yooyu ba sëriñ bi ñaanal mbooloo mi ba àgg, digal na sëriñ Modou Kara mu ànd ak doomam sëriñ Moustapha ñu dem siyaare ji jumaa ji, barabu sëriñ bu mag bi ak barabu Cheikh Mouhamadou Fadal. Bi loolu agsee ba ñu dellu si kër Seexul Xadim gi, foofu lañ leen wone teraanga yi nga xamante ni sëriñ bi defal na leen ko ak bernde yi nga xamante ni waajaloon na leen ko mook mbooloom, muy mbégte mu am solo moo xam ne jële nañ ko fi laata ñuy dellu Daarul Muxti.